Doy waar rotatina ci diwaanu Sénégal, ca Mbuur Tukkuleur faat nañ fa doomu aadama, ma ngay wuyoo ci turu Elimane Ndiaye. Ka ko faat ñuy xamle ni rek nappkat la ni moom. Anam ya mu ko faatee, fekk ko mu toog ca buntu kër ga mu doon xaar nijaayam, mu daal di koy romb ne ko: "Booy, looy def fii?" Mu xamal ko ko, mu daal di koy daggal aw saaga. Moom nag muy xamle ni rek bi la yoon mooy ñaareel bi saaga. Moom Elimane ne ko bu ñettee daal danaa songook yow. Gone gi nag ne ko: "Xaar ma, ma dem te ñëw." Ginnaaw nag ba mu duggee ca kër ga, la mu daal di def moo di rek daal di jël ab ciseau bu ñaw lool, fekk ko fa mu toog, mu daal di ko koy bojju. Foofee la daal di ñàkkee bakkanam. Ginnaaw loolee nag, famille ba nañu yëgee boobule xibaar, ña ngay xam leen ni rek dañu leen a woo téléphone, xamal leen ni Ilimaan dañu koo daal di jam. Ginnaaw nag ba mu leen ërtalee, ñu ne ko nag ginnaaw si Yàlla ñàkk na bakkanam. Ilimaan Njaay wuy jina boroomam. Ginnaaw nag ka def boobule ñaawteef di ab nappkat ni moom, police teg na ko loxo. Leneen li nga xam ne rek askanu Sénégal ñu ngi cay àddu, bokk na ci nit ñi ab rab da leen a dugg, am lu leen dal saa suñu xëyee di dégg ab faat bu dul xarit du mbokk, dana nekk rek ki ngay taseel ci mbedd bi. Ba tax na askan wi yëpp a ngay àddu di xam le ni sécurité moom amatul ci diwaanu Sénégal. Lu ca mënti am, ñu yor suñu sécurité nañ ci daal di def liggéey ba ca war.